Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Sama gars yi, gis ngeen jamono ji ki nga xam ne moo di Simon Penda mi ngi gasal boppam pax, parce que mi ngi foncé ci loo xam ne si daf koy yàqal mais du ko defaral, muy xaaj la Malal ak famille. Moom ba tey insisté wul benn yoon, toujours mi ngi gën a attaqué dossier bi, di xool fan lay jaar Malal ba mu génn ñenn ñi kër gi, wa illaa mu génn leen ñoom ñëpp kër gi. Gis ngeen tey dafa échec carrément ci ki nga xam ne moo di Bigué, ndax Bigué gisoon nga ne bëggutoon a jàppale Mbossé benn yoon, mais réaction yi mu gis ki nga xam ne si ne nag moo di Simon Penda am ko, tax na mu commencé jàppale ki nga xam ne moo di Mbossé. Parce que lan? Bigué xam ne fii nga xam ne si ne Simon Penda fa la jëm, bu continuer bu ne Malal da ko fekk si ci lim nekk, ndax góor ak jigéen xam ni ne dafa doy waar, te ay kàddu li mën a changé ci nit dafa bari. Gis ngeen ne Malal sax commencé naa am ay doute ci li nga xam ne si ne moom la ko Simon Penda di wax, bëgg a jël ay décision xaaj kër gi, yóbbu ñii fee, indi ñii fii, parce que wax ji commencé na ko influencer ci yeneen i décision yu mu bëgg a jël. Loolu la ki nga xam ne si moo di Bigué Marlo comprendre, moo tax jamono ji mu fas yéene jàppale Mbossé, fas yéene koo samp pour Mbossé dugg, ndax Mbossé daf leen ni leer na bi bu duggee ba am accès ci ki nga xam ne si ne moo di Malal, lépp lu kee tegoon pour xaajale kër gi dootu mën a nekk, ndax boobaa Mbossé pion ki nga xam ne si ne moo di Bigué Marlo lay doon, Bigué lay waxtaanal ci lépp, te boobaa Bigué lay àndal, ndax Bigué moo ko placé. Loolu nag moo nar a changé li nga xam ne si ne moo di série bi ak bëgg-bëgg bi nga xam ne si ne Simon Penda bëgg na ko. Mais nag jamono ji, sama gars yi, bëgg naa xam seen réaction, ndax bëgg ngeen ki nga xam ne si ne moo di Simon Penda, Mbossé ñëw doon wujjam, Mbossé dugg ci ki nga xam ne si ne moo di Malal, Malal bañ koo rejeté? Képp ku bëgg loolu nag, maa ngi sàkk yow ay cœur rouge yu bari nga wan ma ko si commentaire yi. Képp ku xam ne d'accord ci loolu nag, jox ma cœur blanc comme d'habitude ni ñu koy defee saa su ne. Mais jamono ji moom, ki nga xam ne moo di Simon mi ngi gasal boppam pax, mi ngi créer ay noon, di créer ay rival yoo xam ne si ñoo nar a jàkkaarloo ak moom, te benn soxna Mbossé mi moo nar a ñëw dugg ci biir digganteem ak jëkkëram, parce que moom moo ko may porte bi, moo ko may li tax ki nga xam ne si moo di Bigué Marlo ibbil ko porte bi pour jàppale ko mu jàll ci biir. Mais nag Ami Diop ak ki nga xam ne moo di Soxna Batoor nag, seen guerre bi mi ngi doog di tàmbali à 100%, ndax Soxna Batoor koo xam-xam ne bëggul ko koy xoqatal, bëggul ko koy jaay da ngaa tàppet wala amoo fit, te moom loolu daf koy yëngal. Ndax gis ngeen ki nga xam ne si moo di Ami Diop daf ko commencé woon a wax que ne amoo fit parce que yaa ngi may daw te yaa ma daan indil information. Tax na ki nga xam ne si moo di Soxna Batoor dëggal boppam jamono ji pour jàkkaarloo ak ki nga xam ne si moo di Ami Diop. Ñoom ñaar nag seen problème du yomb benn yoon, parce que Ami Diop tic tac lay def, te Soxna Batoor koo xam-xam ne tic tac moom moo ci teg tànk. Moo tax ñoom ñaar dañ dajee fa force ci biir série bi, ndax Soxna Batoor comprendre na li tax a jug Ami Diop ci kër gi, muy récupérer ki nga xam ne moo di Marlo. Donte ne Maar nag mënagu koo baal ba léegi, mais mu yàgg ak mu yeex ci yam, Maar daf koy baal. Bisu Soxna Batoor waaye falee ab liggéeyam tuuti rek, ki nga xam ne moo di Ami Diop dina nangu jëkkëram te du man dara bu boobaa. Parce que gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Malal, yaayam moo ko indi ci kër gi, moo tax mu xamante waa kër gi, parce que bëggoon na am porte bu jaar ba ki nga xam si moo di Marlo baal ko li mu ko def, te yàgg-yàgg daf koy baal, parce que mënoo nekk ak sa doom biir kër gi ak yaayam, ñoom ñëpp ñu nekk fi, toujours ñu lay gis di waxtaan ak yow, di am ak yow yenn link yi, parfois mu ñëw di la jéegu la nga rejeté toujours, mënta nekk. Bis dina ñëw nga baal ko par A ou par B, loolu day am moom. Moo tax ki nga xam ne moo di Soxna Batoor nag doon nit ku ñaw, tax na du may dara ki nga xam si moo di Ami Diop. Ñoom ñaar moom bagaar bu métti dina am seen diggante, mënta yomb sama gars yi. Mais sama gars yi, foofu laa yemale vidéo bi tey, di leen jox dig ci beneen vidéo incha Allah. Mais bu leen fàtte ne képp ku bëgg Soxna Mbossé dugg ci biir viu ki nga xam si moo di Malal, may ma cœur si commentaire. Sama gars yi, jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.